Ci biir ëmbal bi dil lan bëggoon a teg Diop Iseg, moom ak magam ji ñu jàpp, dil leen ko doon teg. Diop Iseg ci boppam dañ ko doon dil, mais dil bi dafa moy parce que affaire sëriñ moo ci duggoon. Comprendre ngeen? Affaire sëriñ moo duggoon ci dil bi, ba ci affaire sëriñ duggee dil bi daal di moy. Noonu la demee, mais xaalis lañ ci doon wut. Jayla ak rakkam bii di Ali Balde yàgg na noo def lu mel nii, du tey de, maanaam tey la nu feeñ. Yàgg na noo def ay ndaanaan di leen santaas, ay artistes yu bëri mën naa leen a tuddal seen tur, mais du ma ko def. Yàgg na noo essayer di leen def jëf ju mel noonu, loolu mooy seen liggéey. Comprendre nga? Jayla ba ko fi Diop Iseg katee ëmbal ko, ñu bëri dañ doon wax ne Diop Iseg, Diop Iseg, Diop Iseg, mais instant yi may nga famille Diop Iseg lu nu wax. Instant yi nit ñi wax nañ ne Diop Iseg moo am dëgg sa bopp. Dëgg la, caabi oto bi yaa ko sàcc, ah, téléphone bi yaa ko jël, yaa ngi dégg? Ok, moom Biril, ñoom ñaar seen relation nii la, nii la moom ak Biril, yaa ngi dégg? Man dama daan woo guddi, di ma woo bëccëg, naan ma damay nekk ak Biril, dinaa la ko paas, wala boog mu naan ma am na son bu may produire, mu ne ma son bi Biril dina la ko defaral, yónnee ma ko, Biril defaral la ko. Yaa ngi dégg? Ma noppi rek, kuul sama kuul. Moom mi ngi mel ne ku amul kër. Kër Biril la daan nekk, fa la daan yendu, fa la daan iñaan, fa la daan sangoo, fa la daan defee lépp. Daanaka ca kër ga la dëkkoon. Son yu bari nag Biril moo koy defar. Defar boobu ci defar son yi nag day defar di kat rek, defar di kat, defar di kat. Moom daal production ak cutter lañ doon def ñoom ñaar. Jàpp boy bi di kat rek, jàpp boy bi di kat rek. Biril kenn gënu koo doxaat ndeyam. Dinaa ñëw ci yow, damay njëkk ci Jayla ba pare. Mais Jayla, amoo fulla, amoo jom, amoo fayda. Jigéen gu tol na yow, xoolal ni nga mel ak ni nga rafetee. Yow heure bi waroon nanoo fekk ngay dawal Lamborghini war a ndey Maserati. Ah, yow Range Rover dalaa jomb. Xoolal sa rafetaay Jayla, xoolal sa rafetaay. Nga kat sa tuunu nday topp ñu lay kat. Yaa ngi dégg? Di la dugal fii, ku kat jox sa morom. Diop Iseg instant bi jàpp na ne am na ndam. Comprendre nga? Nekk xale na ko ay mbokkam xooli. Biril tamit, xam nga man lan laa xamul, bu fekkente ni mënu leen a jàppale nit ki te Yàlla tax ngeen ne mënu ma koo jàppale, mais doo jàpp nit ki di ko xale bu ndaw nga jël ko di ko katt nan da koy produire. Diop Iseg noonu la demee woon, dafa gis booy bi seen petit gàlle mu am talent, mu xëcc ko ne da koy jàppale. Fan la mujjee? Katt booy bi ëmbal ko. Diop Iseg fu mujjee? Jàppale booy bi ci musique, katt ko ëmbal ko. Booy bi tamit dafa bëgg ay teg jël. Biril la ngi nii, gisoo li ko fi yóbbee. Ñoom ñaar ñoo doon nekk. Ku leen wax lii nii waxul dëgg. Ay dama dafa jël téléphone nit monté kook nangam. Ñoom ñaara daan nekk. Kii nga xamante nii mooy magam bu tudd Ali Baldi, yaa ngi dégg, moo doon poussé boy bi, moo ubbi benn groupe WhatsApp. Xaaral ma affiché leen groupe WhatsApp bi ñëw. Ali Balde, affaire Diop Iseg ba mu kattee Jayla, Jayna ba coow li bëri ba ni wax affaire Jayna ci la Ali.